Nañ déglu benn sœuru Betty après ñu ñëw. ci Loolu ok.
Waaw, acca, waaw.
Dina xam ne tuuma baaxul. Jël tuuma teg ko ci doomu jàmbur. Betty ku ko xam xamee ko bu baax. Betty social. Betty tey jii bu defulee dara, Baye Ndiaye ba mu koy fekk di ko tagg, daf ko fekk tey mu nekk ci liggéeyam.
D'accord, loolu ndaw la, c'est peut-être nañ ci gën a am kii, mais dégg nga lu sœuru Betty wax, ban njàngat aussi nga.
Waaw, xam nga man bëggoon naa déglu li ci des ah. Waaw, mais xam nga dafa ne tuuma baaxul.
Tuuma baaxul.
Betty dafa social. Du dëgg. Baye Ndiaye bi mu koy takk da koo fekk ci liggéeyam. Du dëgg. Loolu ak li ñuy wax ci coow li du benn.
Dëgg la.
Xam nga wàllum liggéey lay wax. Léegi xam nga moom mii sax mënoon naa génn gën ñoo leeral.
Kan ci?
Moom mi mën na leeral, waaw.
Ah, donc lu Waaw, nee na bàyyi xam nga fasewul Betty.
Yaa ngi dégg. Waaw.
Aussi nee na problème couple la rek. Betty mi ngi Rufisque actuellement.
Waaw, mais xam nga sànq maa ngi doon dem ci ne la.
Waaw.
Dafa am ku xam ne moo ñëw ci nit wala Adamo wala Rox wala ñooñu nga xam ni sëy bu tas da leen di neex.
nit ñi,
Ñëw ci ñoom ne leen sëyu diwkat tas na, dañ ko bett muy woo góor ak nangam. Léegi ki indi problème bi ci toile bi, Est-ce que moom ni mu jàppe mbir mi bàyyi jàppe na ko noonu?
waaw.
Waaw.
Ah bon?
Xam nga léeg-léeg nga xasal nit jabaram. Te lool nga ci xas du lool nga ci xas moom gisu ko ci, du tax mu bàyyi.
D'accord, mais Jimbori, li ñu jot a déglu ci li nga xamante ni moom la sœuru Betty bi wax. Benn, nee na Baye Ndiaye fasewul Betty.
Waaw.
Ñaar, nee na problème couple la ba Betty mi ngi Rufisque. Waxaat na lan la wax fii, waaye mu ne mais sœur bi nee na am jëkkër am xar bi tamit loolu dara amu ci.
Waaw.
Loolu tamit ba njàng da ci am.
Waaw, mais xam nga lim wax noonu. Ah, man de man mën naa ci sukkandiku.
Ne lu waral.
Parce que leerul.
Lu waral problème bi mooy néegu sëy la, parce que sëy.
Waaw, xam nga couple moom, couple day am problème.
Tout à fait, waaye.
Mais problème bi ba tey, kan moo ko indi ci nit ñi waxee leen ko nii? Dangaa war a wax ne ko ñi ñëw ci toile bi.
Waaw.
Nettalee wuñ ko comme moom ni mu ko nettalee.
Moom rakk Betty bii di wax.
Waaw.
Ok.
Xam nga buñ ko nettalee woon nii. Nii alhamdulilah.
Ok.
Mais niñ ko nettalee, liñ ci nettali dafa ñaaw.
Wallaahi.
Léegi Betty wala Baye Ndiaye, kan moo ci war a suturaal moroomam? Nee ma ñoom ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp, waaw.
Waa léegi ci ki mu ki problème bi fiitee ci moom.
Waaw.
Kooku ndax nit la?
Léegi day na waar de.
Léegi ñoom ñaar daal, bu fu mu toll nii, même bu ñu demaatee, kenn mën na ci ragal moroomam.
Ok.
Parce que xam nga lu tax? Ki nga seqal tey, bu fekkee sa jabar sax yaa ko bett ci yenn anam yi, mun nga ko fase fase sutura.
Waaw.
Am na wala amul? Léegi bu dee sa jëkkër tamit da nga ko bett ci yenn yi, mun nga ko ñaan baat ñaan baatu sutura.
Waaw.
Léegi en tout cas lan moo tax suturay sëy bi xotteeku? Fu mu toll nii sëy bi li mu amoon, li mu ëmboon ci sutura dafa xotteeku. Suñu àndee, yaa ngi dégg? Bu doon man la, bu ñuy àndaat dañuy leeral ba pare ànd. Ku mu doy baax na, ku mu doyul yaa xam.
D'accord, ñu bari naan Aziz mooy kilifa kër gi, donc am na sorti sax bu mu defoon, ñu bari yaakaar que ni ci loolu lay wax.
Dëgg.
Ñi ne dafa war a génn wax leeral pour mën a sénégalais yi xam bokk lu leer. Naam, concerné wuñu, mais tamit ba njàgg nga am ñiy réclamer comme Aziz mooy kilifa bi, est-ce que du génn wax?
Waa, xam nga Aziz dafa mal placé pour génn ci askan bi di wax waxu sëy bi, mais boroom sëy bi moo koy waxal boppam.
Waaw. Bàyyi ci boppam.
Waaw.
Mais ñi
Non, liñ ne nii la demee, bu ko neexee mu ne demeewul ni. Betty tamit bu ko neexee mu ne demeewul noonu. Mais pour Aziz Ndiaye génn di ci leeral te nekku fa, mais loolu xanaa Aziz day nekk saytaane. Suy jàmbur suy moom xoola, mun nga nekk kilifa kër gi, dara xew nga arrangé ko balaa nit ñi di ko yëg. Loolu moom Aziz mën na ko.
War na ko def quoi.
Wa bu fekkee daf ko yëgoon balaa problème bi di am, war na mun a jël jóg régler problème bi.
Ok.
Mais problème bi bu fekkee dafa am ba pare moom mu yëgee ko ci nit ñi, wax dëgg Yàlla kooku munul taxaw tamit di ci expliquer leen pour média. Mais ñi nga xam ni média bi ñoom la ñu indi di leen ŋawte ŋawtee, ñooñu bu ñu génnoon leeral wax ji jeex na. Mais noppi gi ñu noppi, nit ñi téye leen di leen laaw lawee, xëy na tamit xaw na leen a neex.
Xam nga kii ñëw nii di wax. Seeru Béti bi.
Série Béti bi moom.
Li xoola li mu ñëw wax.
wax moom Affaire bi am na, Béti mi ngi Rufisque.
Waa léegi xam nga moom moo xoola Moom moo leeral coow li sax.
Comprendre couple la. Waaw.
Bu dee sëram la.
Ne li ñuy wax da ko bett. Mu wax ak faram dara am.
Waaw, loolu wax boobu.
Waaw.
Mun nañ ko gëm ci moom, mais bu ko Béti waxoon lay gën a neex. Boo ñëwee ni diw mi ñu toog ne damaa sekk ak moom dara, kooku sekku maag moom dërëm. Du dëgg?
Waaw.
Wax bi jeex na.
Dëgg la.
Leeral rek mu jeex. Mais lii lëndëm moo tax coow li continuer di ci coow ba léegi. Man bu doon man la man.
Waaw.
Damay génn leeral coow li jeex.
Ok.
Fu toll nii mënoo jox Baye Ndiaye dëgg.
Mënoo Tout à fait.
Mënoo jox Béti dëgg. Parce que ñi tax ba ñu jot ci information bi du ñu ay nitu dëgg. Ñooñu xamee woo leen dëgg di. Lu ñu la wax lu dul sama yaay jigéen la dañuy fen. Adama ak Rox ñoo ko génnee. Du dëgg? Ñooñu wax bu doon xadiis la. Luñ ci bind wérul. Parce que dañ ko def ay yoon yoon. Mais boroom yëf yi Abdou Khoudia bu génnoon tey leeral affaire bi jeex na. Coow li li ko guddal li ko gàttal xam nga lan la. Man bu doon man la damay génn ne ah li ñuy wax ci sama jabar loolu amu ci. Du dëgg? Ba pare ñoom ki ñëw luñ mbëti leen génnee wax ji. Wax ji demaat ba ñu dugal ci Miss, dugal ci Aziz, dugal ci famille bi. Wax boobu est-ce que jotul pour nga arrêté ko?
Parce que des fois tamit jubóo nit ñi dañuy xalaatee du nekk nee nañ Baye ak Aziz peut-être attanuñu ay ñaari jabar ndax depuis bi ñu takkee ku nekk ñaari jabar. Ci la problème bi commencé am.
Waaw, mais Waa léegi xam nga Abdou Khoudia.
tamit ba jàngat nga ci am aussi. Waaw.
Baye coowul. Seeni jabar coowul, nit ñi ñooy coow. Am na wala amul? Coow li ci nit ñi la am.
Waaw.
Ñoom attan jabar kay wax dëgg Yàlla attan jabar ak attan coow du benn di. Dañ naan ndax ñoom attan nañ coow li, mais jabar kay moyen moo koy gàddu te ñoom yor nañ moyen yooyu, yor nañ ay moyens yu ñu yoree jabar ay jabar de.
D'accord.
Léegi dañuy wax ni ndax doxalin boo xam ni doxalinu ñaari jabar ndax ñoom am nañ ko. Xoola sëy. Est-ce que xam nga doo ko sëy kese yam ci, da nga koy sëy ba pare di aar sëy bi. Parce que secret sëy bi ngay fexe bu mu dem ci askan bi. Mais chaque jour sa secret sëy moom bu dee dem ci askan bi, commencé nga tasaare sa vie privée yi doom. Parce que sëyu ndey ak baay mooy xasu doom.
Tout à fait.
Du dëgg? Bëgg a siiw nag du tax may salfaañe sama vie privée doom. Bu dee dañoo bëgg a buzz laa wax de. Wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Lii du buzz, da nga koy leeral bës ko continuer leneen.
Leneen dem.
Du dëgg? Parce que showbiz la.
Waaw.
Mais lii kenn du ko showbizé, lii tamit kenn du ko noppiwaale, dama lay wax dëgg rek.
D'accord.
Wax dëgg.
Ba tey ci sœur bi donc dégg nga lu mu wax, nee na sëy bi bi muy am bàjjanam bi nga xamante ne moom moo ko yar d'accord ci woon parce que dana ñoom ñaar dañoo siw, problème yi la ci xalaatoon.
Waaw.
Loolu tamit bañ jàng nga ci am ba tey sœuram bi moom mooy wax aussi.
Non, xam nga wax boobu mu wax moom du waxu nit. Ay sëy bi bi muy am.
Bàjjanam d'accord.
Ñu bàjjanam d'accorduñ ci parce que ñoom ñaar danoo siiw. C'est que xam nga man ma wax la dara, bëri na fi ñu xam ni Béti bi mu sëyee ak baay lañ ko gën a ràññee. Du dëgg? Parce que série yi ñuy jouer nii ràññee ci nit, ràññee la muy jouer moo ko ëpp solo. Du dëgg? Bu dee askan bi soxla nañ ko mu jër ñun ñu jëriñoo ko, bu dee askan bi soxlawuñ ko ñu bàyyi ko ak yow bañ la ci jàppee dara, parce que théâtre ak nit ki bokkul, personnage ak personne Du benn.
Personne du benn.
Léegi tey man de man du ma wax ni diggante sëyu nangam ba muy am sama bàjjan dafa bañoon.
Waaw.
Kon sama bàjjan lan la xam ci man? Munoo dem sëy.
Ndax nee na lii la ci doon bañ.
Xoola dama ne buñ la préparé Buñ la préparé préparation bi war.
ñoom ñaar ñëpp dañoo siiw. Bi war.
Xaj nga fépp. Mais bu fekkente ne dañuy wut fuñ la dugal ak fuñ la dul dugal. Léegi lan nga àndal? Xanaa du sëy rek. Du sëy rek. Sëy rek jarul fii la wala fële la. Am na wala amul? Soo demee sëy ko ni ko Yàlla waxee, xam nga sëy Yàlla lañ koy defal, duñ ko defal nit.
Tout à fait waaye.
C'est que baay bu jëlee Béti dafa war a xam ne kii matul, jigéen la.
Béti tamit xam ne kii góor la, dañ maa booleeg moom. Du dëgg. Léegi nag li taxoon ñu def mariage bi, def ci alal ju bari ji, xam nga lan la woon?
Lan la?
Xam nga lan la woon?
Lan la?
Pour ñi la bëgg yépp ñu bàyyi xam ne am nga jëkkër. Yow tamit xam nga lu tax nga ànd ak sa jëkkër di photo ak yooyu? Pour ñu wane ni kii kat moo moom lépp, tey kenn amatu fi dara.
Une place, tout à fait, ouais.
Léegi nag su fekkante ni yow.
Mais seeru Béti bi wax ci lu mu waxee, lan yow loo ci jàpp ak li nga xamante ni peut-être jarul sax ñu ci.
Non, xam nga pour man, wax yi mu wax nii.
Waaw, parce que
Bu doon maay moom, bu doon maay moom.
Dem na ba ne waa ji Vito.